Donc ñu accueillir ko, bañ cee wax wax ju ñaaw wala wax naan noo kii. Xam nga yenn wax yi ma jot a gis, nañ ko arrêté. Salaamaaleykum patriote yi, maa ngi waaj, mais dafa am benn information juste bu may jàllale ak alerte tuuti pour waxtaan ak patriote yi daal, waxtaan ak ñoom, parce que xel aussi du doy. Waxtaan ak ñoom, ñu partager vidéo bi ba mu àgg fi mu war a àgg, ba patriote yu bëri jot ci. Donc tax may def vidéo bi mooy dañu am élection yi ñu jëm ci turu Pastef, bëri na ñu bëri ñoo xam te ñu ngi ñëw pour jàppale ñu. Vraiment ay mouvement, ay parti politique, def naa liste naa ko, dinaa ñëw ci liste bi. Xam naa ne peut-être suba wala après damay wax liste ñi nga xam te ne ñëpp ñëw nañ pour jàppale Pastef ci élection législative yi ñu dem. Dañoo ñëw jàppale si leen sans condition. Moom benn jàppale bu am solo boo xam te ni léegi la ñëw. Donc lire naa communiqué mu bu Mame Boye Diao. Mame Boye Diao décidé na ñëw jàppale président Ousmane Sonko, Pastef, ci élection législative yi. Mu nekk jàppale bu am solo selon man. Donc dinaa ñëw expliquer. Mu nekk jàppale bu am solo parce que yàgg na fi nekkoon ak Macky Sall, am na base politique benn. Deuxièmement, man franchement musuma koo dégg ci lu ñaaw. Man nit dama koy respecté ci démbam, dama koy xool ci démbam, xool tey. Mame Boye Diao nekk na ko am, man sama gis-gis musuma koo dégg mu wax lu ñaaw ci président Ousmane Sonko. Te moom relation ak président Ousmane Sonko, relation daf ko assumer bi muy nekk ci biir nguur gi, moment boo xam te ni assumer jafe woon na trop. Man xawma ko, ah xawma ko, musuma koo gis, mais damay wax rek li nga xam te ni moom laa gis man, mooy relation ak président Ousmane Sonko bi muy nekk ci biir nguur gi di am doole, yor ay postes yi am doole, da koo assumer.
Mais ba léegi yaa ngi am rapport ak Sonko?
Oui, naturellement, pourquoi pas.
Ban xeetu rapport?
Sonko au moins est quelqu'un qui est venu me présenter les condoléances lorsque j'ai perdu ma mère. À côté, j'ai beaucoup de camarades de parti qui ne sont pas venus. Donc, man du ma yàbbi lu ma gëm.
Fu mu dem assumer que, fu mu toog ci débat assumer ko, wax relation ak président Ousmane Sonko que ni xaritam la, rakkam la, liggéey nañ ensemble, te lu baax rek la mos a wax ci moom. Ba bi muy nekk candidat bi, affaire yi di tàng dëgg-dëgg, tout le temps da doon woote moom au calme, toujours di wax lu baax président Ousmane Sonko. Dem na ba ay waa APR sax yoo xam te ni wóoluwuñ ko, daan nañ ko ci yàq lu ne, jàpp nañ sax moom bokk na ci ñuy jàppale président Ousmane Sonko, te fekk loolu dara amu ci. Donc man loolu laay jàppee nit. Je me rappelle très bien, am na benn gàmmu bu amoon Bignona boo xam te mu président Ousmane Sonko tase woon nañ fa. Boobu président Ousmane Sonko mi ngi nekk ci ay xat-xat yu metti, ñu nuyoonte accolade foofu, nga xam ne ñii dañoo xamante te ñoo bokkoon UGB. Man nag noonu lay jàppee nit. Donc moom bu ñëwee jàppale président Ousmane Sonko, man jàpp naan patriote yëpp dañ ko war accueillir à bras ouverts. Président Ousmane Sonko dafa waxoon lu am solo, waxoon na ni ñun dañ nekk ci opposition bi, mais am na ñoo xamante ni du ñëpp ñu nekk Pastef ñoo bon, du ñëpp ñu nekk APR ñoo bon. Du nekk Pastef du nekk da nga nekk Pastef parce que nekk nga Pastef parce que yaa gën ku ne APR, wala am na ñun wala waa APR ñoo gën ku nekk Pastef. Am na ñoom ñoo nekk APR ñoo gën ñenn ñu nekk Pastef. Wax na ko parce que des fois yenn investiture yi ñuy gis nii sax wane na ko. Donc man jàpp naa ne ñun ñëpp, jàppale bi nga xam te ni Mame Boye Diao ñëw na pour jàppale ñu ci élection législative yi, dañ ko war a accueillir à bras ouverts. Moom bañ fi nekk naan non ci APR la nekk wala dégg rek ay wax. Man gisuguma rapport bu ko épinglé, gisuguma dara lu ñaaw loo xam te def na ko fi bu la mu mus ko dégg mu wax lu ñaaw wala jëf lu ñaaw jëmal ko ci président Ousmane Sonko. Su ma ko gisoon, dama koy sama yoon du ci nekk. Mais donc moom ñëwam bi, man dama koy souhaiter bienvenue, mu ñëw jàpp ci ñu am majorité écrasante à l'Assemblée nationale. Fi mu toll nii ñun ci plus lañ nekk, te suñ gisee ñu mel ni moom, gis ñu mel ni docteur kii ni ko sax maire de Thiès ñëw na, gis ñu mel ni Mamadou Lamine Diallo ñëw na, ak ñeneen ak ñeneen ñu bëri ñëw nañ pour jàppale ñu, ak maire Sangalkam bi, ñu ñëpp ñu bëri ñi ngi ñëw. Donc ñooñu ay nitu qualité lañ ñoo xam te ni ñoo duñ jàppale. Donc ñu accueillir ko, bañ cee wax wax ju ñaaw wala wax naan noo kii. Xam nga yenn wax yi ma jot a gis, nañ ko arrêté.